Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa mbooloo mi ñuy seetaan ci seen YouTube bi ñuy wax wérgu yaram Sihatul Jism, ñu ngi leen di ziar bu baax. Waaw, tey nag ñu ñëw di waxtaan ci wàllu tawat, yeneen xeeti tawat xëy na yi ñuy yëg te bokkul ak tawat yi nga xam ne xëy na dañ koy gis ci wàllu yaram, surtout lu mel ni bët, wàllu cat. Xëy na loolu yëpp lu am la te ñu di ko saafaroo ci wàllu alxuraan, di ko saafaroo ci wàllu ñaan yi, te muy lu wér ci ay hadis, wér ci borom xam-xam it ne luy am la, luy dale, lu mel ni cat wala boog bët, surtout jamono bi ñu toll. Te muy loo xam ne lu wér la, loo xam ne suñ borom am na ñun bind ñoo xam ne def ci seen bët yi loo xam ne dafay jógee lépp loo xam ne dañ koy yéem, xool dara yéem ko rek, loola mën naa dal ci ñoom, surtout nañu boole ko ak kañaan, te loolu fees na dell, rawatina fi ñu toll nga xam ne it li ci gën a xorom mooy xëy na bu njëkk ki koy def manees na ko gis, wante léegi nit mën naa toog foo xam ne wala mu wane foo xam ne feeñal boppam foo xam ne daanaka da nga naan àddina lépp di ko gis, te du gis ñi koy xool moom. Te am na ci ñoo xam ne lu ñu xool yéem ko rek, loola sun borom ci dogalu sun borom yi loola da cay feeñ. Waaw, te loolu lu sax la, du dara, ndax li nit di naanee naan ndox màndi, naan màndi gi ne ko ci ndox mi, suñu borom a koy def. Li nit di lekkee it xiif ba nekkoon ñoom dëñ, loolu la suñu borom def ci lu mel noonu rek, muy lu wér loo xam ne lu am la. Te gis nañ ci ay hadis yu wér yoo xam ne tey teg la nañ ko, ndax Yonent bi salaam wax na ko, nee na ku ci gis ci sa mbokk loo xam ne dalaa yéem, moo xam ci alalam wala ci boppam, barkeel ko rek, ñaanal ko ci Yàlla barke. Soo ko defee rek loola mën naa bañ a àgg ci moom. Xam ne yàlla na Yàlla barkeel lii, waaye lii moom alhamdulilah, macha Allah, yàlla na ci Yàlla def tawfiix. Loolu dina dindi kañaan gi nekkoon ci koy xool, dina dindi ayib yoo xam ne it dafa nekk ci ki nga xam ne tey moom la ñuy gis noonu. Wax na it ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne cat de dëgg la, wante su fekkoon ne tey am na lenn luy jiitu dogal, kon nee na bët, kon cat moo koy jiitu. Ne su loolu amati it, na ngeen nañ sang ñi nga xam ne tey ñoom ñoo yor cat yooyu, ñu sotti ko ki nga xam ne moom di dal. Loolu indi woon na ci saafara moom. Saafara soosu nag laa wax ne léegi yombatul, ndax booba àtte dafa am, diina am ko ko fi nekkal, waaye léegi kenn ñemewu la jàpp, kenn taxawal ko di ko def lu mel noonu. Kon su boobaa it li ciy musle mooy yi ñuy bëgg a wax si nii, moo tax ñuy def waxtaan boobu. Wante xam ni it lépp it ci dogalu suñu borom, bu fekkoon ne léegi lu ci ne rek mun la am ci lu dogalu suñu borom. Loolu li koy tegtal it, du am benn bis Yonent bi alayhi salaatu salaam am ñu ma àndal ñuy jaar fenn, bañ fa àggee am ku ci sangu foofu nag, bi mu futtee ko am koo xool, boo xam ne bi mu ko xoolee sax teg na ci ay kàddu ci melokaanam, ndax ku rafet loon, ku taaru loon, ku yaramam ci maane, mu am lu mu ci tere kooku daanu. Ah, ba coow la bëree, ñu indi ko ci yoon, mu ñëw ci Yonent bi, mu ne ko laaj ko, mu ne ko diw moom a xooloon. Yonent bi woo ko ko mu ñëw, moo talal ci moom lool. Waaw, ne laaj ko lu tax ngay rey sa mbokk rek, bi nga gisee ci moom loo xam ne tey danga ko yéem, mënoo ko woon a ñaanal barke rek. Ne ko demal jàpp, mu dem raxas ci dañ jàppam yépp, raxas biir tubéyam, ñu sotte ko ko, mu jóg ne cocc, mel ni dara xewuloon. Kon loola lu wér la loo xam ne moom nekk lu ñuy werante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey waxaat na ne léegi cat de lu wér la, nee na sax dana dugal gëlëm ci cin, dugal nit it ci bàmmeel. Kon nga xam ne léegi mën na dal nit ba ànd ak dogalu suñu borom boobu sax ba mu faatu, loola da ci am. Moo tax Lu wér la loo xam ne gisoon nañ ko ci jamono jooju muy dalaate. Te mooy li ma wax noonu, loo xam ne la, loo xam ne day jógee ci bëtëb ki nga xam ne dafa am lu mu yéem, lu mu yéem surtout nag mu boole ko ak kañaan, te loolu ku ne xam na ko fu mu ne. Moo tax ñi nga xam ne fu ñu toll ñu ngi gaaral seen bopp ci bët yi kañaan yi, faaw mën nañ mënut te ñàkk ñuy jëfandikoo ay musluwaay, ndax toujours nga gis mbir mu gàtt noo xam ne wala mu yem fa yemin woo xam ne wala mu demee noo xam ne wala nit jógee fi jógeen woo xam ne moom ku ko mën la tuddit xel yépp danañ xam ne dogalu suñu borom la, waaye lii fi mu jaaree nii mun la ñàkk sabab yoo xam ne xëy na moo def li, waaye bu doonte woon sabab yooyu xëy na lii doon, waaye loolu yépp nag ci dogalu suñu borom. Moo tax boo gisee musluwaay yi ñuy santaane bis bu ne, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ku xëy wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in Qadir 100 yoon, dara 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 lu mel noonu ci yu mel noonu lay jote ci bis boobu, moo xam ci nit lay jóge wala ci jinne, suñu borom léegi mën la ci musal. Gis nga a'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa jooju wax nañ ne képp koo xam ne wax nga ko bis xëy ñetti yoon, nga jàng ko ñetti yoon, suñu borom mën na laa defal tawfiix ba lépp luy dare loolu Yàlla mën la ci am solo ci xeeti yi ñuy wax. Ba ci la hawla wala quwwata illa billah, même loolu ku xëy moom itam wax ko ñetti yoon, la hawla wala quwwata illa billah, lépp luy dale ci yu mel noonu suñu borom mën la ci sàmm ba xeetu cat wala kiñaan yoo xam ne loolu day am. Yàlla mën na ci comme li ma wax na nga xam ne tey fu mu ne loolu su dalee nit mënoo taxawal kenn ne ko kaay ci yow la nekk, wala sax doo ko xam, ndax nit ñi fi ngay gaarlu sa bopp ay da nga naan ay millions yi nit ñoo lay gis. Ah, su kaaraange googu amul nag loolu mën na ne su Yàlla defee kaaraange googu nag, ah, loola mën naa jóg jëm ci nit ki, waaye du yegsi. Waxuma sax du yegsi, waaye am na ñoo xam ne seeni kaaraange su borom defal leen taw ba loola su wëlbatee ko sax mën naa dellu ci kam jóge woon, loolu day am. Su boobaa nag koo xam ne yëg nañ ne lii moo ko dal mooy cat boobu, te mu am ay mandarga nag, damay ragal it nag tudd mandarga yooyu nit dégg ko sax defe ne ku déggati loolu rek defe ne lii moo ko dal, cat a ko dal, ndax fu ne gis nga li xew ne fu ne lu dal ni rek ñu ne la rab wala cat wala ànd ndor wala nangam, te fekk sax xëy na mandarga yi duñu bokk, ndax li may wax tawat yi dafa bëri ay mandarga lool yoo xam ne dañ koy bokkale. Waaw, da nga gis sabab yoo xam ne li ñu yor ci mandarga yuy bokk kenn xamu na la toll, moom mii ci la bokk. Surtout nag bu fekkee ki nga xam ne li ko dal, ah, dem na ci fajukaay yi, def nañ def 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 ci produit chimique yi ñu am xam def def muta, ah, kooku mën naa seeti yeneen. Waaw, su boobaa te teg ko ci sunna, bañ koo teg ci yeneen yoo xam ne xëy na bokkul ak loo xam ne diina du ko nangu. Su boobaa nag comme yu mel noonu ku ko yëg ci sa yaram, jafe-jafe yooyu, yaram wu tayal bu métti woo xam ne jafe-jafe mbir yoo xam ne daal jéggi na dayoo, te woo xam ne wala ñàkkin woo xam ne ci wàllu alal demin woo xam ne yu mel noonu. Borom xam-xam yi wax nañ ne boo jëlee ndox, boo xëyee suba nga jël ndox teg jàng ci Faatiha juróom-ñaari yoon, ayatul kursi juróom-ñaari yoon, nga jàng mujjug Baqara amana rasulu ba saar wa jeex, nga jàng suratul kafiruna juróom-ñaari yoon, suratul ixlaas juróom-ñaari yoon, suratul falaq juróom-ñaari yoon, suratul naas juróom-ñaari yoon, nga ëf ko ci ndox mi naan ci ñett góox, jël li ci des nga sotti ko ci sa kaw mu wàcc. Waaw, suba bu bëccëgee nga defaat noonu, bu ngoonee nga defaat noonu, nga def ko noonu ba mu ne ñetti fan, nga xam ne juróom-ñeenti yoon lay doon, bis bu ne ñetti yoon. Wax nañ ne ku ko def moom Yàlla mën na laa teqale loolu nga xam ne tey mooy wàllu cat boobu, wala wàllu bët, wala wàllu kiñaan yoo xam ne day tàbb ci nit. Segam li ma wax noonu fu mu ne xam fi ñuy dund ne kenn sañu la taxawal kenn ne kii moo nangam. Subaa bu waaye tegtal yooyu la ci mag ñi jëfandikoo, su ko jëfandikoo rek Yàlla mën na ko ci defal tawfiq. Bu fekkee mënoo koy noonu mën na koy bind, ku ko mën la jàng mën nañ koy bindal ci juróom-ñeenti kayit. Bu xëyee mu def benn naan ci sangu, bu subaa mu bu bëccëgee mu def benn naan ci sangu, bu ngoonee jant bi so mu def benn naan ci sangu, di ko def ba mu ñetti fan. Su ko defee daal lépp loo xam ne ci xeet woowu la, su koy def Yàlla mën na koy defal tawfiq ba loolu mën na koy Saafara ba mu tàggoog xeet yooyu yëpp nga xam ne léegi day lore tey jógee ci wàllu bët yooyu. Su ko defee nag comme musluwaay it, comme yi ñu waxoon rek, bu auzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq, su xëyee mu di ko wax, waaw, wala muy wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadirun boobu mu di ko wax. Ku xëy wax wala lu mel ni mu xëy di muslu qul a'uuzu bi rabbil falaq mu di ko jàng, qul a'uuzu bi rabbin naas, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na musluwaay la koo xam ne mos la wàcc fenn, mos la nekk fenn. Su koy xëy di ko def, Yàlla mën na koy musal ci yu mel noonu ba loolu mën na koy aar. Wala lu mel ne ayatul kursi bu xëy mu jàng ko ñetti yoon ba juróom-ñaari yoon, su ngoonee mu def ko it, ak aay yu mel ne laxat jaakum, yooyu yëpp nga xam ne ay aaya la yoo xam ne xam nañ ko. Su koy musloom, Yàlla mën na koy defal tawfeex ba yooyu lu ñuy garaw garaw garaw, loolu mën na ci mucc. Su fekkee nag li ma wax noonu dem na ba loolu amul te lii lu mel ni dal ko, na seet yoon wi mu jëfandikoo ko. Su ko jëfandikoo nag, Yàlla mën na koy defal tawfeex ba mu saafara. Jërë ngeen jëf.